Mi ci dokkul Abdou mi ci dënupte kii la bàyyi Mamour Gueye nekkoon ci wagon Koumpentoum bi di dem ba yoon ni kàkkee dematuma, ñu jël ko teg ko ci saxar muy doxal di ko dox ba tey ji mu ñëw taxu mi ngi nii. Kii gën ci man saa géer a ngi nii, kii ma toppatoo lépp lu ma bëgg, kii ma koy def.
Dëgg la, dëgg la.
Jaañ kii tey dama ni ko koor li ci Yàlla dëxëñ dafa bari te dañ ni géer géej géwal géew lu ne lu tax bag ba ca tàbb te duma ca wëgg ba sagañ.
Dëgg la.
Dëgg la. Moo tax ma indi ko fii ni nanu dox mbokk. Bokkoon na ci li gën di mbindeef gënoon a bëgg.
Dëgg la.
Te Jaañ man ak yow. xëy bësëb lañ.
Dafa yàgg.
dañu ànd ca toolee ci mboole woon.
Dafa yàgg. Dëgg la.
Man kon nañ ànd ci sama xarit. Jaañ naara ngi ni sooda doon sëy ci ameel Yàlla may ko fa borom kër gu baax te baadoo la bu ko mësaana soo ngay rëkk la koy.
Ay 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 Jóob nag du nit du loo xam nag doo xam lépp wax lépp nag.
Nit bu lay bëgg wax ko ba du jaar ak yow fa wëyu ba lay daan jaar ak yow. Te xam naa kër ga la fa ne ko bona fa ne moo tax ma bëgg nga jël ko di ko doxaan ngeen nekkale ko ci weeru koor lañ ne.
Si weeru koor yow yaa ngi koy wax sax Diop, si weeru koor.
Yàlla tënk na lépp nag te lépp luy dox ak mbokk ak lu baax.
Waaw, xam nga moom day sama xarit bu yàgg ndax Lat Joor Jóob doon ko woo ba mu ñëw ne ko loo bokk ak tubaab bi mu ne longtemps loola mu booleeg moom. May faral di def nag koor gu jot damay dugg si sama kër dëkkandoo yi di baalonte ak mu ni ma kaa ñu am fu nu ànd ak doxaale mboq ndax dafa mboq dafa baax ci weer bii.
ah
Te macha Allah bañu ma.
Dëgg la.
Waaw, macha Allah. Soo doon loo jiw.
Fromage lay diw, fromage lay diwoon.
Yow damaa defe ne woon ren doo ñëw.
Man yow itam ndox du bàyyi yoonam.
Dëgg la.
Damaa bëgg a bàyyi. Ñi xam naa ba weeru koor gi jàll ma ñëw fi ñu waxtaan. Tombeeg sax ma waxtaanaa rek Marie Louise Sissoko.
Billaahi boo lëkkaloog moom gis mbër.
Dëgg la.
Boo lëkkaloog kii.
Dëgg la.
Li ci des Yàlla bu ci ca dugg waay.
Baax na.
Yow mi daal.
Baax na, maa ngi ñëw yeewee ko.
Bul ëpp naa xaaral ma sa suukaru koor.
Xoolal wuy ma xoolal.
Xaaral yow moom.
Waaye déedéet xoolal de xoolal waaye bàyyi wuy ma bu ma def loolu waaye. Yow itam Jaaj mënuma xoolal waaye xoolal. Li xool wóor na Abdallah Diouf lii buñ ko doon dindi ci samay cër ba tey kooñ naa.
Ah yow ñoo ko bokk yow dañoo yàgg.
Bu doon weeru koor ba mu.
Ay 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 nag ñu ngi ci weeru
Waaye gis nga nag weeru koor nag tënk nañ la lépp Yàlla tënk na.
Ay Jóob Jóob daal du soppeeku. Waaw.
Kon maa ngi ñëw.
Akolaat ko akolaat ko.
Incha Allah.
Ngay dem ci weeru koor la ñu ne.
Ci weeru koor la nekk.
Weeru koor la ñu ne.
Jaañ dinaa fi ñëwaat.
D'accord.
Enchanté.
D'accord. Merci.
Guèye Teranga laa tudd mais soo neexee woowee ma l'homme de la situation.
Borom Koumpentoum.
Jërëjëf.
D'accord, merci beaucoup.
Dinaa fi ñëwaat.
Amul benn problème.
D'accord, jërëjëf.
Jiitul yow dama la bëgg a jiital rek di la tagg. Di wax fa sa maam jaar.
Waa Diop Fall doyalu ma de.
Bu yëngu àndal ak ñoom muy dégg li ma lay wax. Kër ga ka fa ne kooba la kooba rajo gu bona fa ne.
Waaye man ah man xanaa moom sëy bi ñun ñaar a koy ànd sëy.
May na ci wet gi ndax jabar ja doon tuumaal xamul lu mu lu ko ko wax ak lu ko découvrir. Nee na man duma om.
Xam ngay wuyu nga. Ah man bi may dox mboq xamoon nag may indi fii pour ma doxaan ci ko.
Loolooy signalé rek doublé.
Te kii macha Allah. Elle est très belle.
Jonga ma la.
Suñu waree ma dox si ko ah. Yow xam nga ni j'ai les capacités et les moyens pour la tenir.
Maa xam loolu kooba bële dina génn ci kër gi ci ni wala ci na.
Kee nag moom mooy njëkk a juddu njëkk a baax. Bàyyi ko foofu rek.
Wuyu.
Ah xamee nga kii. Mooy ka dàqi woon vie ba mu ñëw làq suñu kër. Ah moo ne ku baax la.
Ku bari wax.
Waaw. Baal naa la àq. Man xamoon naa ne nga meroon rek.
Waaw wuy ma nee ko nag danoo yàkkamte nag dañuy dem.
Nee na nga baal ko àq. Yow su subaa ñëwal kër ga nga ndogoo fa. Waaw maa la invité.
Waaw mais aussi ñun xoolal danoo sonn.
Yow am nga jëkkër. Waaw. Ñëw fa suba soo fa ñëwee ndogu pare ma may la vie ma may la ko. Man maay papaam. Ah bëggoo ko. Yow fii loo gis si moom.
Xoolal yow fu ne yaa ma fay laal nag.
Waaw.
Te fu ne dama jël sama précaution. Fu ne yaa ma fay laal.
Daa mel ni yow la nopp de.
Xool man mi nga wax nii.
Waaw.
Am naa jëkkër man nga dégg ah nga wax la sax yaa ngi wax sax musiba man ci sama bopp man.
Waaw.
Maa sonn ci wax ji te kii dañ ko bëgg a may kii.
Bu loolu yëpp. Léegi wuy ma, léegi wuy ma. Eh wuy ma eh.
Xoolal yow xoolal.
Papa wuy ma eh wuy ma.
Dama koy dóor de.
Waaw bul dóor.
Xoolal barke yonent bi dama koy gaañ de.
Jërëjëf.
Mbaa tuwoo tuwoo waay. La ilaha illallah.
Eh kii Kii ku baax la.
Càggab muuma la.
Kii ku baax la.
C'est elle qui a fait une erreur.
Waaw.
Ñëw fekk gisaat ñu xàmmee ñu.
Waaw.
Kii ku baax la.
Waaw, luy mbaa de woo rek laa la laaj.
Bay bàyyil kii waaye léegi nag xam lu mu bëgg. Nan jàdd si Aram Diop. Eh, nan jàdd si Aram Diop. Junni yi la kii jox. Nga alma si ñu dënd si tàndarma, suñu yeggee ma fay la.
Mën naa ne.
Yow sama nit nga.
Man loolu na ma def ko.
Sama nit nga.
Ana junni bi?
Eh Diop.
Junni bi may noonu anam.
Diop, pardon. Yow looy seex nii?
Ne junni ba.
Waaye yow looy sàq mi? Xanaa waroo.
Woor naa kan. Waaye lii
Waaw, ma génnal.
Lii la lay wuy sama.
Waaw Diop, yow tamit lii lan la Diop yow tamit? Ormaaral xaalis bi.
Waaye nu may def ak xajub muuma bi? Mbaa de woo, mbaa de woo rek.
Léegi nag gannaaw tàndarma mënut a am, maa ak yow suñu duggee dina def suspense, ndax bi ñu génnee yàgg na, suñu indiwul dara day def suspense, te man génnaale wu ma xaalis. Léegi da ngay toog fii ndogoo fi ba guddi nga doog a ñëw.
Kan man?
Man yegg fa dinaa ko régler si yoon.
Ci junni bu ma yëy.
Waaw.
Nga ne naa toog ci kër gi ndogo.
Waaw, ndogoo fi.
Demal fas yàlla.
Waaw kay.
Demal. Wala nga xam ku mën a fen wala ku mën a lu boppam dara ci këram rek nga ànd ak moom du dugg ci genn goyaar. Junni bu ma juum yëy ko ndax moo bi mel ne wa naan ma di wax loo ma ba ma yëy junni bi nga ne yow sim sa jabar joojoo la yilif.